Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Monsieur le ministre, mon très cher frère, docteur Cheikh Oumar Anne, jërëjëf. Dama lay sant di la gërëm bi nga ma mayee cette occasion ma ñëwaat fii ci mairie bi, jàkkaarloog samay jigéen, jàkkaarloog la population de Diourbel, ndax ni ma koy waxee saa su ne, del si fi wax ak ñoom, jàkkaarloog ñoom, plaisir la ci, bànneex la ci man. Kon ndokk monsieur le ministre, sama xarit, sama frère encore Cheikh Oumar Anne, bi nga amee xalaat bi, am yéene bi, woo ma ni ma yow laay marrainer la semaine, la clôture de la semaine de l'alphabétisation à Diourbel. Encore mes respects, monsieur le ministre, ndax yow xam nga man xam naa, dangay sama kilifa ay yoon yoon, waxuma ci at yi waaye ci xam-xam bi, ci expérience bi dans le gouvernement, mën nga nekk sama professeur. Donc c'est avec tous mes respects, toute ma considération ci laa lay waxee dalal ak jàmm fii ci Njaaréem. May sant di gërëm toute l'administration territoriale, di ko teg ci loxo monsieur le gouverneur, mu jàllaleel moo ko ci tout le monde, préfet, les sous-préfets, bàyyiwuma kenn. Mais également may nuyu di beral nuyoo monsieur le maire de la commune de Diourbel, sama frère boobu Malick Fall. Tey bokk na ci bis yi nga xamante ni saa suñu tëggee soxla maire bii mu jox ñu ko. Foog naa ne esplanade bii miin nañ ko, miin nañ ko ci compréhension, miin nañ ko ci ouverture am, mais également ci engagement am à nos côtés. May yóbbante nuyoo bi di ko jox suñu frère monsieur le maire Aliou Tine, nga joxal ñu ko le maire et toute l'équipe municipale. Ceekura, maa ngi lay nuyu di la beral nuyoo, mais également may nuyu beral nuyoo képp ku fi toog rek te njàng boole la ci. Bu ma jëlee monsieur l'inspecteur d'académie l'IA de Diourbel, ma jox la nuyoo bi di ma ko mën a jàllaleel ci enseignants yi, encadrement bi, képp koo xamante ni rek yaa ngi ci milieu éducatif bi fii ci Diourbel, ma jox la ko nga jàllaleel ma ko ci ñoom. Mais également may nuyu les partenaires techniques et financiers. Ku xam état xam ne dañ leen a soxla parce que mënuñoo def lépp sans yéen. Donc fu ñu tourné rek gis nañ un partenaire bu toog ànd ak ñun tey muy UNESCO, ñu ngi leen di nuyu di leen beral nuyoo. Monsieur le ministre, il faut ma beral nuyoo sama xarit, kenn koo xam ni li ñu boole dafa bari, muy madame la directrice de l'alphabétisation Ndeye Ndam Diouf. Madame la directrice, yow xamoon nga ni tôt ou tard dañuy daje parce que yàgg nga maa wër, mais man it yàgg naa la wër. 2020 ba léegi lu ma tëgg nga daw bokk ci. Les premières classes yi ma teg Diourbel ci yow la jaar. Ànd ak jigéen ñi, ma ñëw ni la dama bëgg def alphabétisation, nga ni ma jox ma contact ñu ànd ñu liggéey ci. Boobu ba tey Ndeye Ndam, yow xam nga li ñu boole, mais boobu ba tey tekki woo sa tànk. Ma boole laa jigéen ñu am jom, jigéen ñu xam seen bopp, jigéen ñi miin lan mooy engagement, mais jigéen ñoo xamante ni xëy di jàngi subaak ngoon, guddeeg bëccëg ci lañ nekk, muy la plateforme émergence au féminin. Ñooñu ba ma leen booleeg Ndeye Ndam ba léegi, monsieur le ministre, xamatuma sax ñaata classe lañ ubbi fii si Diourbel. 2020 ba léegi saa su ne ñu woo ma ni ma ñu ngi yokku classe, ñu ànd cee koo xam ne dama koy cité ndax du yàgg, du sonn, du tay. Saa su ma wootee ni ko fa classe yi toll, mu ni ma ñoo ngi ci.
Ko miin nga ko, muy Mame Fatou Niang, jàmbaar jooju, une femme brave, une femme déterminée, ànd ak équipe plateforme bi yëpp di liggéey ci jigéen ñi lu am solo. Bravo à Mame Fatou. Yow xamal nga ni bis dina ñëw ñu beral sa sant ak sa ngërëm, parce que li nga amee engagement fii ci Diourbel leer na képp ku jigéen. Mais nag nga ànd ceeg ay jigéen yu jàmbaar nekk ci dëkk bi di organiser, di jàngale, lu nekk ñoo ngi ci. Donc monsieur le ministre, boo ñëwee ba Diourbel, faaw ma wax la ñii nga jàkkaarloo ci lañ ne. Bu ñu nee alphabétisation nag yaatu na, ni ci góor amee wàll noonu la ci jigéen amee wàll, waaye ñun de jàpp nañ ni ñun jigéen ñi ñoo moom alphabétisation, ndax xam naa ni bu nu wàññi woon li jigéen di def ci alphabétisation bi, nu wàññi woon énergie bi ci am ak engagement bi, mun nañ def alphabétisation au féminin, ndax jàpp naa ne jigéen ñi ñoo ko gën a soxla te ñoo ci gën a am taxawaay. Kon monsieur le ministre, juumoo bi nga ñëwee Diourbel di fi clôturer lii di semaine bi, juumoo bi nga jëlee ku mel ni Ndeye Naam boole kook samay jigéen ñuy liggéey, parce que liggéey bi da doon doog a door te foog naa ni tey day nekk déclic bi pour mu gën a yaatu, parce que au-delà de yéen ñëpp ci lañ bokk. Et là je parle en tant que ministre de la femme. Chaque fois dama koy wax jigéen ñi, politique temps la, développement temps la. Politique day jekk benn temps bu gàtt mais buy gaaw a jeex. Or le développement tout le temps jigéen ñi dañ koy soxla. Et man dama leen di woo saa su ne ci développement. Je vous dis chaque jour, lu ñu leen jox muy instrument, jël leen ko comme un instrument de développement, c'est-à-dire day transcender ñun les hommes politiques. Au-delà de ñun ngeen continuer nekk ci, ndax loolu mooy dëgg. Suba Fatou Diané du fi taxaw, mais alphabétisation bi dafa war a continuer. Gannaaw suba Cheikh Oumar du fi ne, mais alphabétisation day continuer. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy bànqaasu état, ñëpp bokk ci, ñëpp yam ci. Kon na gën a yaatu, na gën a tasaaroo, ku ci mën a jot xëcc leen ko indi ko, ndax lii ñuy wax ngëneel la, te ngëneel bi jeexantal bi ci askan bi la, te yéen a ko moom. Man loolu mooy sama cri de cœur, na yaatu, woo leen ñëpp, toutes les couches sont concernées, parce que nag jërëjëf, jërëjëf. Fi may daanelee mooy alphabet financière bi ñuy wut. Boo leen ko bëggee, il faut ngeen boole ci njàng mi, parce que ça sert à rien de produire et que suba boo leen xam nga leen koy jaayee. Ça sert à rien de ne pas comprendre lan mooy épargne, lan mooy crédit, naka la ñuy wàññee, naka la ñuy dencee. Yooyu yëpp njàngum alphabétisation bi tamit ci yombal. Donc dama leen ci woo encore une fois, autonomisation bi ñuy woote, liberté financière bi jigéen ñi bëgg, développement bi ñuy woote, mënuñu koo def bu fekkee li ngeen war a xam ci njàng xamu leen ko. Njàng nag mën na nekk wolof, mën na nekk mandeng, mën na nekk français, mën na nekk langue bu ci ne. Bu nu am complexe ñu wax suñu langue, bu nu am complexe gëstu suñu langue, bu nu am complexe ñu porter suñu langue yi. Ñu ne dañoo jàng tubaab, mais tey bu doon dañoo jàngale wolof ca école ba, doon nañu raw fii bu yàgg, ndax balaa ngay comprendre tubaab bi yaa ngi perte temps bu baree baree bare. Yéen nag dañ leen woo ci li ngeen nàmp, ñu jàngal leen ci noo leen koy utiliser ba mu nekk instrument. Foofu laay daanele samay kàddu, di rafetlu jataay bi, di wax ni Yàlla nekk ay jataay jataay ca kanam. Ndeye Naam, encore une fois toutes mes félicitations, vous êtes une brave dame, parce que lii ngay liggéey ak jigéen ñi du fii rek nga ko liggéey. Man sama ministère am na ce qu'on appelle le PALAM, programme boobu nga xam ne day def alphabétisation. Dañ may wax ne fu ñu dem dinañ fa fekk ay classes yoo xamante ne c'est déjà installé. Kon foofu liggéey ba day yomb, genre li nga xamante ni moo waroon a nekk liggéey bi lu bari Ndeye Naam def na koo pare. Kon dañ la ciy sant, di la ci félicité, di wax monsieur le ministre, yow dama lay beral sant. Yow xam nga, man xam naa, on est dans une équipe gouvernementale, on est à côté du président de la République, le président Macky Sall. Ñun ay soldats du président Macky Sall lañ, fu mu woote rek dañ koy wuyu. Dañu ni ko président, loolu gouverneur na ma baal ma jaar si, ndax ma toogee man faaw ma politique. Dama ni ko président Macky Sall, ku Président de la République, ñun mooy ki ñu ñor, Macky Sall. Loolu buñ koy wax mooy géej gi am na ndox. Man dama cee bokk, Cheikh Oumar bokk ci, keneen ak keneen bokk ci. Ñun gisuñu ku dul président Macky Sall. En fait, dañ ñu ko président, yow koo mën di ànd, ñu ànd ak yow. Ñun foofu lañ toll. Ndokk nag